Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi. Tey jii nag dañuy waxtaanee li nga xamante ni mooy xibaaru politique ak génn bi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko génn na ko rek fan yi ñu génn ngir dal si ñi nga xamante ni ñooy Union des magistrats du Sénégal. Maam sax moom laalul ni képp koo xamante ni maanaam kàddoom rek nekkul te ko jëmale si magistrat yëpp yu nekk biir Sénégal. Waaye nag ñenn ñi loolee sax moo tax ba ñi nga xamante ni ñoo nekk foofee ci Union des magistrats du Sénégal, ñoom nag génn nañ, ñoom itam def seen conférence de presse. Nee nañ nag du ñu nangooti benn yoon képp koo xamante ni dafay def attaque gratuite rek si ñi nga xamante ni ñoo nekk membre wala sax ñi bokk ci Union des magistrats du Sénégal. Ñoom nag dànkaafu nañ képp koo xamante ni daf leen di attaqué. Ñoom magistrat yi rek ñoo def di ni mel. Gis nañ ne nag ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, saa yu génnee rek dafay attaqué ñi nga xamante ni ñooy magistrat yi. Naam sax du attaqué ñëpp, waaye rek dina laal ñenn ñoo xamante ni dañoo jege si ñi nga xamante ni ñooy président de la République wala nguur Sénégal. Loolee sax moo tax moom Ousmane Sonko mu génn. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye, moom nag génn na moom itam wax ni ginnaaw ba nga ñi nga xamante ni ñooy Union des magistrats du Sénégal génnee rek ne duñ nangooti benn attaque boo xamante ni daf leen di attaqué, noonu duñ ko nangu. Moom nag Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni moom nag bokk na foofee ca Pastef bi nga xamante ni mooy Mouvement national des forces patriotes, moom Bassirou Diomaye Faye génn na nag. Waaye nag dafa mel ni dafa gën a dëgëral ay kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati woon rek teg ko si ñi nga xamante ni ñooy Union des magistrats du Sénégal, ndaxte kii di Bassirou Diomaye Faye nee na nag bu fekkee ni kenn dafa yëkkatiwaat wala sax ay kàddu yoo xamante ni yëkkati nañ ko teg ko si ñi nga xamante ni ñooy Union des magistrats du Sénégal, noonu nee na nag ñi nga xamante ni ñooy magistrats yi duñ def dara. Loolee la Bassirou Diomaye Faye wax rek. Nee na nag moom nag dànkaafu na képp koo xamante ni da ngay liggéey te liggéey boo xamante ni moom moo sa bopp, maanaam da ngay xaar kii di pouvoir bi rek def li nga xamante ni ñooy ndogal si yow rek nga soog a wax. Nee na nag moom Bassirou Diomaye Faye nee na nag lu muy xaar si magistrat yi ñu def seen liggéey, bañ a xaar ki nga xamante ni mooy nekk si pouvoir bi di président Macky Sall. Nee na nag loolu rek lay xaar si ñoom. Nee na nag buñ ko deful dinañ leen attaqué, joxoñ leen baaraamu tuuma ne ñoom rek ñooy yàq li nga xamante ni mooy justice bi. Nee na nag moom Bassirou Diomaye Faye nee na du nangoo benn yoon li nga xamante ni mooy justice bi di indépendant.